Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ki nga xamante ne bi moom moo di Jahman, coow la nepp jub na ci ab concert boo xam ne dañ ko waroon a joué, waaye daal problème première partie daal lañ am ba ñu xuloo ca ñoom ñaar, xuloo bu méttee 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 ba réseaux sociaux yi ku nekk di bind. Est-ce que artiste dañ toll foo xamante ne bi tey dañuy xuloo ba seen fans yi di ko jot lay waaj?
Non, première partie ak deuxième partie, pour man partie partie la. Mi ngi mel ni partie partie la. Mi ngi mel ni nu mu tudd? Parti Diomaye bi nu mu tudd? Diomaye président ak ban? Ak Pastef. Kon kay parti parti la. Kon ma joué première partie ak ma joué deuxième partie, mais pour man sotti ci ak def ci la, parce que nii na ko bokk am déet. Yaa ngi dégg? Nañ leen yéenante. Sénégal yéenante fi des. Junior, wallahi li ma lay wax c'est très important. Yéenante lañu manqué. Mën nañoo sumbandoo, dóorandoo, defandoo lépp, mais pour nit yéenante, gor dëgg su moo ko mën. Junior, nañ génn si li ñu nekk di àndandoo, parce que ñun benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Kenn mënu koo xar ñaar, Junior, dégg nga? Sénégal benn bopp la. Te Mia Guissé ak Jaamaan dañoo taxawal loo xamante ne nit ñi dañ ko doon bëggee. Kon buñ ko yàq te jéem a juboo, xam ne àdduna bi jeex na, xuloo xeex bi jeex na.
Est-ce que ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñaari artistes yi, est-ce que xuloo war na leen sax déjà? Ndax ki nga xamante ne bi moom moo di Mia Guissé fi mu toll nii, est-ce que yaakaar nga ne fi mu toll nii xuloo war na ko ak ki nga xamante ne moom mooy Jahman?
Non, waru ko, parce que ñoom ñaar dañ leen gis ci lu rafet. Ñëpp ndeysaan seen duo saf ñëpp, ñëpp di ko xaar. Kon pour man, ak nu ñu mën a demee, loolu warul leen seen diggante. Xulu xeex moo warul kenn, Junior. Rawatina ñoo xamante ne dañoo bokk li ñu bëgg, bokk li ñuy def. Waru leen.
Yaakaaroon ni tamit manque de communication si la bokk.
Waaw, déggoo man la communication, sëy sax bu amul communication du dem. Sëy bu amul communication du dem. Lépp loo gis bu amul communication, maa ngi yow bu ñu bokkee di liggéey te déggoowuñu, bu yeboo ku ne toog, du dem.
Du dem de.
Waaw, communication mooy base lépp, mooy base sëy, mooy base société ngeen bokk ko, mooy base lépp ci àdduna. Waaw, kon loolu bu manqué ci doomu aadama bi rek, kon loolu ñaar ñoon jaratu ñoom ñaar ñooy ànd.
Dégg naa tamit ñu naan si wàllu jote nañ si wàllum xaalis, li ñu jox kii matul ak li ñu jox kii mat na, yooyu noonu dégg naa si loolu tamit. Nga foog ni loolu waroon naa gën a nekk seen problème que ay man maa jël première part wala lii.
Nee naa la xaalis bàjjo bi, lu defaru moo ko defar, waaye lu yàqu moo ko yàq. Nañ moytu loolu bu baax. Am na yenn diggante yoo xam bu ci kenn xajal xaalis, xaalis day jeex. Tey buñ la fayoon 1 milliard, boo génnee ñi la topp nga fay leen, fay ñëpp, li ngay dese du bari. Yaakaar naa am na yoo xamante ni ngor moo gën fuuf ay xaalis yoo xamante ni mun naa ñàkk ci diggante ñoo xamante ni ñoom ñaar dañoo waxoon seen concert, ñëpp di leen xaar. Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw torop.
Dafa ñaaw trop. Ngay waaj ba tey rek ci artistes yi ñu toll nag jamono ji nga xamante ni dafa mel ni yenn artistes yi dañoo beew, ah ndey, dañoo beew. Benn concert, ñaari concert rek ko commencé xuloo, commencé xeex, commencé def yu kenn xamul nag. Fan la artistes yi toll ba beew fi mu toll nii?
Waa léegi dama ne la beew fi mu ne ci jamono ji ñu toll nii, ku fi bew de Yàlla won la boppam. Waaw, ku fi bew Yàlla won la boppam. Boo xasee commencé, maanaam tey bu la Yàlla may benn succès bi, nga bëgg a fàtte say nitu démb, bëgg a nekk beneen beneen nit. Yàlla bëggul woon dalay teel a dagg nga taw a toog. Te ñu bari bew moo leen jàpp. Dangay ciy tase nit sax xam ko, di ko nuyu, mu mel ni yow bon moo la gën, te loolu du àdduna. Gis nga àdduna, ki la gën a oyof, ki la gën a baax, ki la gën a rafet xel moo la gën a am nit ñi. Parce que alal du nit, taar du nit. Xam nga la wàcce sa bopp, oyof ba ku la gis mun laa dugg, ngay xam jaamu Yàlla yi, soxlay nit ñi. Loolu la Yàlla bëgg ci doomu aadama, loolu tax mu wàcce ñu fi. Mais munoo yow nekk artiste, jug tuuti yàggoon rek nga bew sa koñ ba nga dëkkoon sax, tuxu nga fa ko fa romb mu lay apprécier sax, ngay tàllal loxo pour nga ubbi sa gémmiñ. Yooyu c'est pas normal.
Mais Mais Mia Guissé tam ñu ngi koy sikkal de.
Ku ko ci def. Ah.
Ñu ngi koy sikkal de.
Mais da nga bëgg a sikk nag.
Ah.
Mais daal nga bëgg a sikk ka moom cadre, maanaam moom ki ko cadré woon di ko teg ci kat kot. Ah, kooku la ko amul wéeru, waaye da ngay neex a ba max. Moo tax léeg-léeg dañ naan jëkkër da koy sonal, jëkkër da ko fatto. Non, non, gis nga am na góor ñoo xam bu la ko Yàlla dénkee, Téel ba mu dëgër, dañ lay dimbali. Nit ñi nag ñoo lay jey, dalaa tëj, dalaa fatt, dalaa nii, dalaa naa, bu yow na nga peese sa bopp, daa di seetu jaagar jaagari, xaw ma dangaa sinus yi, dugalaat say biir, wàññi sa graisse, judduwaat, nekkaat xale. Ah, ni nag man xeeb naa kii, naa dem xool. Gis nga ñi ciy wax ak jëkkër ji da koo fatt. Gis nga jëkkëram moo doon poni sekkuram, moo ko doon jàppale ci yenn yi. Junior, man tey bu ma amul woon jëkkër, aw ma dara, ku ñëw dugg ma. Léegi buñ la xoolee xam ne yow mi danga am boroom kër, am ci looy, am na yu bari nit du la ko sañ a wax. Comme jëkkëram cadré woon na ko, jàppale woon na ko, lu bari daaw ko def. Mia ba mu commencé dugg ci yi muy sañ soloog, commencé nekk beneen Mia. Xoolal li ma la wax, nit ñi dañ lay yëkkate ba ca kaw, dañuy xeexee wàcce la.
Di commencé xuloo ay Xam.
xuloo ak yow, ku ne nga dugg ci. Jëkkëram moo doon cadre am, jëkkëram moo ko doon jàppale. Te kenn ku ci nekk ki la Yàlla dégg moo lay dimbali. Nit ñi nag xamuñu ko.
Dañ day waaj ñàkk jëkkër bi, ñàkk jëkkër nii du wàññi dara ci carrière am de ah.
Non, yow tamit wàññi na ci carrière am dara. Xam nga am na buzz di dem fu ne bu jëkkëram kii, mais gis nga seytaane buy ñëw ci yow day rafetal lépp looy dugg. Commencement bi da koy rafetal, yëkkati la, ñu naan Mia yeex naa génn ci sëy bi, fekk wallaahi sëy bi moo gën ci yow. Sëy yemul ak bañ a sëy, Junior. Junior, boo sëyul, amoo jëkkër, loo jonga ma, loo am personnalité, sa personnalité du feeñ. Te ndeysaan nag boo sañoon am boroom kër, ndax Yàlla moo la koy teg, te Yàlla miy teg loolu da koy teggi. Mais damay wax ni de, ku ci am sa jëkkër ak nu mu mën a mel, sangal ba mu set, téyel rek, muñ te Yàlla tax, doom yi màgg fay la. Waaye gis nga boo xeebee sa jëkkër wala nit ñi di la jay ni la kii du sa jëkkër, mun nga am ku ko ëpp cadre. Ba mu taseeg léegi yàgg na de, takk am takk nañ ko, takk guñ nañ ko.
Takk guñ ko.
Gars yi dañuy xool ay soxna de.
Macha Allah, Ndeye Wade, li ñu cëree ci waxtu mi ngi jeex. Ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee li nga xam ne bi moom moo di émission bi.
Xam nga lu may tëjee mooy sam papa Ablaye Wade. Yirim Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag. Yokku mu ci songum xeer Birahim Fàgga yàgg Daara Saara. 100 atam yi mu féetee, Yàlla na koy féete ay ati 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 at. Te dafa mel ni man souhaité woon naa ko de. Am déet?
Waaw.
Kon man teree bi bàyyi na ma fi. Waa di nuyu ñëpp, di leen wax ni namoon naa leen, xam naa ni yéen a ma raw. Jërë ngeen jëf ay waay.
Ñu ngi leen di jaajëfal mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV. Rabi, yow tam ma bàyyi la ko tàggatoo.
Ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal.
Jaajëfal nañ leen mbokki internet yi nga xam te ne yéen ñuy suivre fii ci Setsima TV. Nee naa la seen mbégte la, suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen saa su nekk. Lépp li nga xam ne actualité rek dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Bu leen fàtte na nag li nga xamante ne bii moom moo di actualité ak nu fu mu mënti doon, nu mu mënti xewee, dina ñëw indi leen ko, tegal leen ko fi nga xamante ne bii moom moo di ci table bi, ndax ngeen mën koo enjoy bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam ne nag Setsima TV fii saa su nekk rek lépp li nga xamante ne bii actualité fii lay xoyomee, fii lay xoyom xoyomee ah. Comme ni ko Ndeye Wade di waxee naan dañ koy dëbb ba mel ni Suul ak bëggëj.
ci lay suul ak bëjëk.
Acca kon mbokk yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.